Ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen yéen ñi seetaan BG TV Waagaan. Delsi waat nan tey fii ci arène nationale. Jax Production moo ñu fi indi, di xale boobu nga xam ne daa am jom, am fulla, xam li muy liggéey. Ku gis ni làmb ji mel tey xam ne ku man bis la te ndaanaan la. Grand combat bi nag mi ngi dox ci diggante ki nga xam ne mooy Bébé Saloum ak Franc. Mbokk yi, di ngeen seetaan bàkk, di ngeen seetaan tuus, seetaan ambiance, seetaan sañse. Mbokk yi, ñu ñëwal leen ci combat yi. Kon mbokk yi, tey noonu la leen di nuyoo fii ci arène nationale. Ngeen ànd ak seen mbokk, seen xarit Mbaye Diop. Duñ leen wax dara, dañ leen di bàyyi ngeen seetaan li nga xam ne mooy ambiance. Mbokk yi, ñu ñëwaat Waagaan. Jërë ngeen jëf. Lamb ji ñu ngi ko tuddee le maire de Bambilor, Ndiagne Diop, mu ànd ak mbokk yi ak xarit yi. Gis ngeen délégation bi ni mu mel tey nag. Ñu laaj monsieur le maire bi mu ñëwee ci lamb ji, gis nit ñi tey, ana yan kàddu lay yëkk?
Waaw, mais di am mbégte bu baax a baax ñëw ci lamb ji, accompagner suñu xarit, suñu rak, le maire de Bambilor, le député maire de Bambilor, Ndiagne Diop, ànd ak waa këram yëpp ñëw teew ci lamb ji. Je crois que nit ku ne bésam rek la am. Bu amee bés bu toll nii, ñun ñuy ay xaritam di ay collègue am, ñu nekk nekkin bu baax Assemblée nationale, bu ñu invité laaj nañu ñëw teew ànd ak moom ci bésu mbégte bi. Loolu mooy suñu teewaay fii.
Mais ku gis lii mu délégation bi mu indi, en tant que maire, loolu dafa mel ni mi ngi satisfaire waa goxam.
Waaw, mais Bambilor moom, ku ko wax wax Ndiagne Diop. Ku ne xam na ni il fait un excellent travail dans sa communauté. Ñun ay seede lañ ci, ndax bés bu jot ñu ngi à ses côtés, ñu ngi ci wetam Assemblée nationale, ñu ngi ci wetam ci biir dëkkam, ndax ñoo bokk Tëngéej. Lu mu mën a doon, ñun ay doomu Tëngéej leen. Bu ñu juddoo foofu, màggee foofu ba toll ni ñu toll, Yàlla dogal ñu retrouvé wu à l'Assemblée nationale, ñu gis ko muy def liggéey bu rafet dans sa communauté, ñu di ko jàppale ci loolu. Yaakaar naa ni day baax bu jógee bés bu toll nii, ay mbokkam yëpp jóg, waa Bambilor jóg, ñun aussi, ñun ñii ay xaritam, dañuy jóg ànd ak moom, ndax lii ku ne xam na ni c'est pas donné à n'importe qui. Donc loolu mbégte la ci ñun, satisfaction la ci ñun. Vraiment ñu di ko encourager ci liggéey bi muy liggéey, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam ci lépp lu mu semb ci biir Bambilor ak li ko wër.
Nan ngeen gisee làmb?
Waaw, làmb moom, xam nga man c'est la première fois ma ñëw ci làmb ji. Loolu rek fi mu ne ni attachement bi ñu am ci kii ñu àndal moo ko waral, ndax bien que dinañ gis làmb ji, sport national la ci suñu réew, ñu di ko seetaan ci télé yi, mais c'est pour la première fois ma ñëw ci arène bi. Donc loolu ça signifie beaucoup de choses.
Merci beaucoup.
Merci à vous.
Fii ci arène nationale bi, monsieur le maire Ndiagne Diop nag tey moom lañ tuddee làmb ji, moo tax ngeen gis làmb ji ni mu mel. Mu ànd ak ay mbokkam, ay xaritam, ay andi jàmmam, ñëpp ñu ñëw teew. Ginnaaw ba ñu la nuyoo, lan ngay wax tey ci làmb ji?
Waaw, d'abord damay gërëm suñu borom mi ma may kàttan ak man-man ba làmb ji ni mu mel tey, ñu xam ne Bambilor ñëpp ñëw nañu, ndax bés bi bésu Bambilor. Dañu jël ñetti doomi Bambilor, muy sama rakk Alpha Bokar Xuma, di sama rakk Assane Bey ak sama sœur Ndumbe Diène, ñu tudde leen ku ci ne benn drapeau, ma gunge leen, ñu mobiliser Bambilor. Bambilor ñëw teew pour delloo njukkal Jam Production mi nga xam ne tey xale bu ndaw la, yéene mooy développer làmb, jàppale ay ndaw pour ñu mën a am lu ñu mën a yóbbu seen kër. En tout cas jërëjëf, lii dafay wane ne rek Bambilor benn bopp la. Ñun ñëpp mobilisé wu nañu ñëw pour bokk ak suñu rakk yi, suñu frères yi ak suñu sœurs yi, vraiment muy combat bi nga xam ne moom la ñu am tey fii ci arène nationale. Tey Sénégal dinañ xam ne arène nationale am na gan. Gan gi mooy kan? Mooy commune Bambilor. Ndax ni commune Bambilor ñëwee tey ci arène bi, yaakaar naa ku yàgg seetaan làmb, lii gëj na fi. Benn commune mën a mobiliser lu toll nii, vraiment ñëw fi. Mais loolu lépp li ko waral mooy ay ndaw yoo xam ne dañu bokk benn gis-gis, bokk benn jëmu, am benn yaakaar muy président Macky Sall, mu jàppale leen ba kenn ku ci ne am loo man pour man ci teral say waajur. Kon jooju jëmm dañu def du ñu def lu dul gërëm ko, sant ko, ñaanal ko Yàlla may ko fan bu gudd ak wér, Yàlla gën ko jàppale ba li mu yéene ci Sénégal, Yàlla may ko kàttan mu mën ko def, incha Allah. Loolu mooy suñu yéene, mooy suñu bëgg-bëgg. Mais ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm képp ku déplacé wu, rawatina nag sama collègue député yi nga xam ne bu dee coono kenn ku ci ne sonn nga, ñu bàyyi seen lépp ñëw ànd ak man. Awma seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Di gërëm population Bambilor, jërë ngeen jëf.
En tant que autorité ngay dégg ci coowu làmb bi, nga gisee ñëw ci làmb ji, nga gis ni mu mel, ni mu taaroo ak ni mu rafetee, lan ngay wax ci làmb?
Mais dama yaakaar ne violence, président Macky Sall génn na ko ci làmb. Li tax mu génn ko ci làmb mooy bi mu taxawalee arène bu mel nii, muy arène nationale. Tey yaakaar naa acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu bëre, kenn ku ci ne li nga xam ne moom nga yaakaar pour yor si sa njaboot, kenn waru la ko fonkaloo, yow yaa ko war a fonkal sa bopp. Kon coow ak xuloo amul njariñ ci làmb yi.
Ko daan waxe bu ñu taxawee pël bu rafet nag, tey le 8 mars, te ñun jigéen ñi dañ leen a bëgg. Ñooy suñuy yaay, ñooy suñuy soxna, ñooy suñuy sœur. Par tey pël, tey nuyu naa la en tant que jigéen, tey lan ngay wax?
Mbaye, maa ngi lay fay, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek, macha Allah. En tant que jigéen, lu ma yëg comme lu jigéen ñëpp di yëg rek, 8 mars moom ku ne xam na ne jigéen ñi lañ ko jagleel, macha Allah.
Nga nekk ci làmb ji en tant que jigéen, ndax yomb na?
Mbaye, comme li ma lay wax à chaque fois, nee naa la àdduna dara yombul, lekk sax dafa métti, dara yombul dara ci àdduna. Parce que boo bëggee lu yomb moom, da ngay tëdd sa kër di nelaw di jóg. Ah abo dara yomb, da ngay góorgóorlu rek ba keroog Yàlla di la may li nga xamante ne loolu nga bëgg. Bien vrai que sa lépp mënut a sotti, mais ngay taaba taaba di ñafe, yaa ma gën a xam. Mais man nag en dehors lamb bi damay business, damay jaay sama jaay, waaw, damay commerce.
Business.
Damay dem Gambie. Waaw, dem jënd ji ay dara, ay vax, ñëw di ko jaay. Des fois Kaolack am naa fa poulailler, sama seex bi laa ko jox ak sama yaay ñoo si nekk ak yeneen, mais du lépp lañ mën a wax.
Xam ne pël bu rafet ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Jigéen gu mën góor la, dafa am jom. Day guddi, day teel a xëy.
Jàmbaar.
Guddee wàcc. Lamb ji fu ne nga fi gis ko muy dang-dangi. Ba defa sa si jëlee tawat. Kon ko bañ kan la, bañ ko yab. Jigéen ñi ak góor ñaara ñoo yem tamit ci liggéey bi.
Ndaanaan la.
Abu Abu, du question jigéen bu mun góor.
Fulla la am ak fayda.
Xam nga lan la? Su nekkee ne da ngaa nekk ci famille.
Dëgg la.
Ñu yaakaar la. Sa yaay yaakaar te bëggoo mu ñaan.
Man mi sax dama laa yaakaar.
Bëggoo mu yelwaan, waaw. Kon faaw nga góorgóorlu rek, nga ñafe, nga mun ko jox. Xam nga tukki dafa métti. Merci beaucoup.
Kontaan naa ci yow. Ba tax na tey suñu sœur nga xam ne suñu concert la, Dakar Buzz la nekk, nekk ci làmb ji di góorgóorlu, di suñu rakk, di suñu xarit. Tey nan ngay dundee 8 mars bi?
Waaw, balaa dara maa ngi nuyu internet BG yëpp, di leen dalal ak jàmm. Nee naa leen yéen a ngi ci code bu baax bi. Ah waaw, di rafetlu seen liggéey avant tout. 8 mars bi nag daa tombeex week-end, te week-end bu ne ñun dañuy faral di nekk ci làmb ji, donc ñu ngi ko dundee comme niñ koy dundee chaque week-end rek.
Mais en tant que jigéen nga nekk ci làmb ji, ndax yomb na?
Yomb na yombul, yomb na yombul. Man je me dis que uude ni mu la gisee la lay ëwalee. Soo ñëwee wane fulla, wane fayda, ñu xam ne liggéey moo la fi andi, ñëpp dinañ la respecté ci loolu. Soo ñëwee wane leneen tamit, jàppee la leneen rek. Man personnellement awma benn problème ak reporter yi, promoteurs yi, ñëpp samay xarit lañu. Jàmm laa sekk ak ñoom, vraiment kenn manqué wu ma si respect, jox nañ ma gëdd bi ma war a am.
Wax nga ko, boo ñëwee wane fulla wala fayda, ndax milieu góor la, milieu góor ci jigéen baaxoowuñ ko mu yomb.
Dëgg la, du lu yomb, du lu yomb. Ba ci amateur yi des fois xam nga rek nga am noo bindoo solu romb, xam nga ñu lay wax ay wax yoo xamante ni, mais da ngay dem ba mis ko.
Ci la bokk.
Da ngay dem ba mis ko, da ngay dem ba mis ko.
Kontaan nañ ci yow.
Merci beaucoup.
Lool bu ngeen ko gisee, marraine la ci bis bi, di mari ba, di doomu père ba.
Di nit ku baax, du ko yiw. Ngeen gis li mu sañse tey ci làmb ji. Nee naa ko yow jar ngaa tuddee làmb ndax ku mën a sañse nga. Ginnaaw bi ma la nuyoo, tey ñu tuddee la làmb ji, nga ñëw ànd ak délégation, say mbokk, say xarit, tey lan nga yëg?
Xanaa contentement bu baax, kontaan rek ndax li daa neex. Xanaa kontaan rek di sant Jamaïcain bu baax a baax.
Tey ñu tuddee la làmb en tant que jigéen ci 8 mars bi, lan ngay wax tey ci bisu 8 mars?
Xam naa rek di waxaat sama mbokk jigéen ñi di gëm seen bopp, liggéey, xam daal, xam seen bopp daal.
Tey nga ànd ak say mbokk ak say xarit ak say am di jàmm ñëw ci làmb ji, loolu lan moo koy maye? Ndax lii yombut nga jug ànd ak lii topp la.
Waaw, samay dëkkandoo la àndal ak samay mag, samay xarit, waa Parcelles ak waa Ñaari Tali. Di leen sant, di leen gërëm ndax ñu amul lu lii. Sant naa leen bu baax a baax.
Daal tey kontaan.
Trop sax.
Sañse nga làmb ji nag.
Merci beaucoup.
Merci. 8 mars bi tey di bisu jigéen ñi, ñu tuddee ci suñu jigéen, suñu xarit Mari ba ci làmb ju rëy ji. Lawbe Sénégal nag buñ ko gisee comme dab rek, moom toujours nii lay mel. Nga yaa ngi lool tey ci 8 mars bi, lan ngay wax?
Waaw, maa ngi gën a ñaax jigéen ñi ñu gën a gëm suñu bopp te xam ne fii ku fi baax jigéen a la jur. Jigéen moo jur ilimaan, moo jur président, moo jur ñëpp. Tey nag luy sama teewaay, man Astou Lawbe, damaa ñëw gunge si sama waaju baax jee may ba doomu ndeyu Maam Fatou. Moom laa gunge si làmb ji, dañ ko koo tuddee. Waaw, ma dar si ko fas yéene frisé yaram yi, semion le ko redd ko ne ko ca varaj.
Looy wax ci 8 mars bi tey?
Waaw, 8 mars bi moom ku ne xam na ne journée de la femme, jigéen macha Allah dafa war a gën a takku, liggéey, ñaq jëriñu, gën a gëm suñu bopp. Jigéen ñaa fi dem Dubaay, jigéen ñi ñooy tabax kër, jigéen ñi ñoo fi jënd ay oto yu rafet. Journée de la femme nag, yéen góor ñi tey sax yéen a ñu war a sangu ñun. Waaw, ndax ñun ñoo ko moom, suñu bis la.
Sañse nga.
Sama waa ji may ba.
Mbaadu ci ëmb fóot bi nga ko jëlee?
Ah?
Ma ne mbaadu ci ëmb fóot bi nga ko jëlee?
Ci ëmb fóot bi laa ko jëlee, waaw. Fóotaguñ ko sax, gisoo nu mu varajoo nii.
Kontaan naa.
Waaw, ñoo far, maa la gën a
Merci.
Ndax dafa nekk suñu xol, tubarkalla macha Allah, gàtt tànk gàtt làmmiñ, respecté xale, respecté mag ñi, tubarkalla macha Allah. Dina yëkkati xale, dina yëkkati mag, yaru na, baax na, du jeegu baa, du jeegu lan sax, du jeegu karatéka. Moo tax tubarkalla macha Allah ñu gunge ko. Mag gu baax a ngi ne may ba, tubarkalla macha Allah, mbokkum defar baax na, yaru na, tubarkalla. Moo tax tey jii ñun ñëpp def délégation, ñu ànd ak suñu mag ñëw fii. Doom tubarkalla Marème Soda ngi nii, taalibe Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Ñun ñëpp daal ñu ànd ndax may ba Xadi Fay ñëpp ñëw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax.
En tant que jigéen, looy wax ci 8 mars bi tey?
Waaw, li may wax si 8 mars bi, tubarkalla macha Allah, dama bëgg na wax ak président Macky Sall. Waaw, na dooleel jigéen ñi, na dooleel jigéen ñi, financé jigéen ñi, jox jigéen ñi ñu liggéey, ndax liggéey rek la ñu xam. Góor ñi nag yéen ngeen yërëm ñu, loolu rek laa bëgg, góor ñi yërëm ñu rek, loolu rek laay wax. Yàlla may ñëw ñu teewe ko ay ati at, barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf, kontaan naa ci.